Ñi daal di jàll rek journal boobu di Record. Journal Record moom it daal dina ñëw ci Ligue des champions européen, quart de finale aller daal ñoo ngi ko doon amal. Mu ne équipe bu Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo def nañ exploit bu rëy ginnaaw bu ñu fekkee équipe boobu di Bayern fële ca Munich, duma ko tollook 3-2. Journal bi di nga xamal ne Mendy ak équipe boobu di Chelsea, ñoom it jamono ji daal seen benn tànk ma ngi ca demi-finale Ligue des champions ya, ginnaaw bu ñu demee fële ca Portugal duma fa Porto lu tollook 2-1. Ba tax journal bi di nga xamal ne Kylian Mbappé moom de démb ñaari bit la dugalal équipe boobu daal moo di Paris Saint-Germain ci match bi doxoon seen diggante ak Bayern. Moom di Kylian Mbappé, bu match ba jeexee ma ngay xam ne daal moom genre match yi mel nii moom daf ko daal di bëgg bu baax a baax, ginnaaw bu mu ci dugalee ñaari bit. Journal boobu.